صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp, ñu di siyaar bu baax, di nuyu sëñ Bas, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, di ko ñaanal sa borom defal ko tawféex ba mu yeggale lii mu naal, ndax mooy sunu kilifa tey ci barab bii, moom it lañ fi xooli Sëñ Tuubaa. Kon dañuy jël suñu nuyoo teg ko ci loxoom te xam ne lépp mooma, ñun ñëpp buñ ci jàpp di wax ak def, Sëñ Tuubaa tax ak jëmmam ji, ndax moo fi Sëñ Tuubaa tey. Kon ñoo ngi nuyu waa àddina bépp, di leen siyaar. Wax ji nag dañ koy tënk, waaye du mën a bari, waaye liñ fi wax doy na sëkk. Fii moom julli Sëñ Tuubaa gum fi julli kenn nattabliwu ko, kenn nattabliwu ko, ndax li ñuy doon doon yi gune fekk noonu mag ñi def fi ab rand, ab ñag boo xam ne rand la, dañoo samp tabanaan yi def fi ñag, ñu dem ba mu yàgg ñu di ko sàkkat, fi la ñu fekk, ñu dem ba sàkkat yi jóge fi ñu def ko miir, waaye miir ba it bëgg-bëgg la woon ak pas-pas, waaye amutoon sax feer, dañ ko doon korosé rek, def fi ñaari citerne yoo xam ne dañ koo tabax di ci def ndox. Daanañ fi màggale it, jóge ca dëkk bee, ñii jóge ca dëkk ba la ñu daje fi, ndax daa newoon ci diggu yoon wi di fi màggale. Loolu itam dañoo demoon ba bàyyi ko. Gune it amoon nañ pas-pasab di fi màggale, waaye dañoo xamoon ne jël xaalis bi def ko ci jàng mu xëy mu tasaaroo, xadd barab bi dañ koo gënaloon te amuñu doole. Nu bàyyi woon màggal gi te lu nu am def ko ci barab bi. Loolu moom lu leer la, lu wér la. Sëñ Abdou Khadir Mbacké waxoon na ci làmmiñu boppam, jant bu ngeen fexee barab bi xaddu, seen lépp dana jag, tund wala ko wër lépp dana jag. Loolu moom lu am la. Man mii toog naa ci kanam sëñ Abdou Lahad, nu ànd dem fa. Booba dañ noo joxoon ndigal ñu dem fa. Ban demee lañ ñu waxoon mooy lépp lu ngeen mën na ngeen ko ca jàpp. Ñu boole nag sëñ Mudu Ablaye Fall Ndar. Bañ dee fa sëñ Mudu Ablaye, sëñ Mudu Ablaye nee na danaa yebal sama doom muy Cheikh Bunti dina fi ñëw. Kookee ñëwoon na fa, waaye mbir yooyu daa mujjoon tam ba tey féete wutoon fenn. Waaye nun daal noo ngi talal sunu loxo àddina bépp. Barab bii sëñ Touba julli woon, ku ñu ci mën a jàppale ngir sëñ Touba, noo ngi tàllal ñëpp loxo tey ñaanal ñëpp tawféex. Waaw, di siyaar sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Barke sëñ Amdi Mudu Mbenda, nu ngi siyaar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seeni sant, di leen balu ak di leen baal ak. Jël nuyoo bi di ko teg ci loxob sëñ Bas mii nga xam ne mooy suñu lépp ci dëkk bi. Di leen ziar yéen ñëpp, di balu ñëpp ak. Man nag dama mëneew ta wax, ndax lii moom ku ne am na ci loo wax, ndax jamono yi ñu koy tàmbali waxuma la fa mag ñi defoon, waaye bi nga xamee ne sëñ Cheikh daje na fi ñu ne sàkket yi, te mu ne sëñ Touba jombaate naa ki sàkket, mag ñi fi nekkan ku ne mu ne lambal sa jiba loo am indi. Booba mag ñi fi nekkan bariwuñu, ndax booba Baye Sëriñ Mbàkke di way juru kii moo fi nekkoon, ak ku ñu doon wax góor gi Xaalifaal, ku ñu doon wax góor gi Cheikh Ndaw, góor gi Mësey Njaay, Jibril Ndaw, Moodu Ndaw, ñooñu ñoo sañceen dëkk bi, ñoo fi nekkoon. Booba it du fii. Bi ñuy dem di dem di dem di ko jàngalu si, di ñëw di jàngalu, di ñëw di jàngalu ba yàgg ñu ne lii nga xam ne Sëriñ Tuubaa fi julli, nu di ko dànd ne di ci yiir suñuy loxo teen koo jege. Nu jóge ca dëkk ba nu dëkkan ñëw fii. Fii ñu ngi ko lotissé 1975. Góor gu ñuy wax góor gi ma Coro Fall di way juru Xaadim Fall mi moo ko lotissé ci jàpp ndal ak sous-préfet bu ñu doon wax Abdou Khadir Fall, nekkoon sous-préfet bu Ngoy. Ñu lotissé ko ci 1975, 76 nu tuxu fi. Ah, booba itam kër yi tollut nii, waaye nag alhamdulilah, ndax way juru sëñ bii noonu na barab bii de saa bu ngeen ko xaddee xaddu. Kon waxi sëñ Xaadir, sëñ Abdou Khadir ja day daal di delsi, saa bu ngeen ko yiiree di ngeen yiiru. Waaw, yiir gi nag aajowut ci nii, ndax ak seng dong bu ngeen ko yiiree woon dina ci am ñu ci dund 100 at te seng gi du yàqu. Loolu sëñ Cheikh a ko wax, man ma dégg ko. Ba ñuy dem ba nga xam ne miir ba genn wet gi féete woon nii moo jëkk a daanu, mala yi di ci dugg. Keroog kër gi am na kuñ doon wax ma coro moo fi dëkkan, di doomi xaali mi ma leen doon wax te muy boroom dëkk bi. Mu amoon tudd ni ci dem, nu xool gis mala yi ci biir. Keroog lañu woo sëñ Bas mi ne ko jàkka ja day lañ fa miiran noo ngi koy daane, ndax mala yaa ngi cay dugg, dañ ko bëgg a tàmbali liggéey. Ban ko daanee itam booba xelaat naa ne lu mat 10,000 newu fi, pas-pas a fi newoon. Nuy dajale gerte di ko bay gerte, di jaay gerte ga, di jaay ngooñ ma. Fondation bi ba jóg ci seenal bi mbay la ak nattab gune yi.
Ñu di ko bay di ko natt, bu ñu jaayee gerte gi jaay ngooñ mi natt. Loolee it moo tagal témbeel jàng yi, ndax dañ ne nan def ci jàkka ji moo gën a ti nuy jël di ko faye génn guddi ay 500 000 francs te man koo def ci jumaay ji ñu liggéey ko. Waaw, nu daal di wëy ci loolu di ko liggéey. Léegi ci sama loxo daanaka ma ne ci la ne lu nu forit def ci ba gis nga lii ñu commencé nii, noo ngi doon liggéey sa kii été yaa ngi nii génnagut ci liggéey ngeen nu fekk. Kon noo ngi ñàkk ñëpp fu waay mën a ne te liggéey sëñ Tuubaa rek ñor la, noo ngi lay tàllal loxo di sàkku ci yow it ndimbal. Julli googu ngeen fi wax itam, am na fi teen boo xam ne fii wax nañ ne fi la ñu rootal sëñ Tuubaa mu jàpp. Teen baa nga ne mbay naax lañ koy wax, teen ab kalañ la woon. Teen baa ngi fi ba léegi, ci la ñuy root. Saa bu robinet yi tëjee wala mu coupé, li nu wër fii fépp fi la ñuy roote si. Waaw, teen baa ngi nii, du jeex du xaaj, teen baa nga ne. Waaw, booba nag ab teen ab kalañ la. Ba nu yeggee ci ñu ne fu teen bi nekkan, nu di ko laam-laamee ba mag ñi ne fii xóot-xóot bi la, xalaat nañ ne fi lañ nekkan, lañ ko mooy tëlut ni xasab. Dañ koo wàqit daanaka ñetti doje ci génne ci li ñu moyen teen bi. Lépp dim ndox du jeex. Teen baa nga ne neex ba dee. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Lii ngeen def itam noo ngi leen ciy sant, noo ngi leen ciy gërëm. Ñii nga xam ne ñoo féete ci sama ginnaaw te teg ma ci seen kanam it, dañ maa yónni rek. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm ñoom ñëpp. Waaw, am na góor gu ñuy wax góor gi Daawuda Faal it, moo doonan doomi Njugri Faal ci ñi sanc, ci ñi moom dëkk bi ci la ñu bokk. Kooku itam def na ci loxoom bu baax a baax a baax a baax, bu baax a baax, ndax bi nu tolloo ci seenage yi moo jëkk a wàññi 100 000 teg ci sama loxo ne ma maa ko ci barkeeloo. Bi nu yeggee ci coulage bi itam, keroog bi ñu la jàllee yëkkati na 40 000 teg ci sama loxo ne ma maa ko ci barkeeloo. Kooku itam kon noo ngi koy ñaanal Yàlla yokk wërsëgam, di ñaanal tund bi wépp. Yéen ñi ñëwit yal na Yàlla yokk seen wërsëg. Ni ngeen fi ñëwee ren yal na ngeen fi ñëwee beneen yoon lu kaw, lu gën a kawe, lu gën a kawe. Bu ngeen di ñëw ànd ak ñu baree baree bari, lu bari wër leen. Barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Ibrahima, barke Cheikh Ibrahima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew bu baax a baax, tey sant bu baax a baax encore, di sant Sëriñ Tuubaa, di jarawlakal Cheikh Ibra Fall, di sant Cheikh Muntaxa mu baax mu sell mi, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, ndax mooy sunum Sëriñ Tuubaa te mat na ko. Kon nag li ñuy def lépp nu ngi koy ñaan ci barkeem ak xalifam gi nga xaay ki la tooge. Ñaanu Yàlla mu gën gaaw ko fee jëlee de, dañoo ñaan Yàlla mu sax fi. Waaye nag li ñuy mébét te di ko ñaan, mu ñaan Yàlla mu sotti, yal na doo sottee ci ak xalifaam gii mu nekk. Yal na doon mu sottee ci xalifaam gi mu nekk. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal xalifa général di Baye Fall mu yàgg fi moom itam, ci seen liggéey bi nga xaay moom lañ liggéeyal seen waajur yu sell ak seen maam yi. Ñu ngi ñaanal sëñ Basiru mi nga xaay moo toog fii di kilifa ak dëkk bi, di léppi dëkk bi, mate ko sëkk, taxaw taxawaay bu rafet ci dëkk bi, doon ilimaan ji, di fi wax lu rafet, di fi jëf lu rafet, am yéene ci bis bi, ci béréb bi, yéene ju sell ju kawe joo xaay ji tey bu ko Yàlla dogalan ak ñaanam ak yéenam àggale ko, kenn waxatul lii inauguré la ñuy wax, waaye duñu wax leneen. Kon nu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, te lii mu yéene ak lii mu bëgg mu sottee ci loxoom, mu fekk nun ñëpp. Mbooloo mi nga xaay itam ñoo ñëw fii di jël lii, yéen de defal ngeen loo xamante ne bii mënu leen a fay, ndax lii kat ban commencé ba léegi noonu ko bëgg te mënu ko am, mënu ko noo am. Xaj na lu nekk nag bis bu Yàlla dogal na ci lay am, ci lay am. Waaye sëñ bi da ñu ngi ñaan sa liggéey bi barkeel, ñaan su liggéey bii nga am ci ngërëmal Serigne Touba, mu àgg foo xamante ne bii na kawe sa njort, ndax lii de man gëm naa ne liggéeyal Serigne Touba la, ndax béréb bii ku fi ñëw pour nga yëkkati ko wala nit ñi xam ko, liggéeyab Serigne Touba la, ndax Serigne Touba li mu def fii leer na nañ, julli na fi niñ ko waxee. Jumaa ji itam looloo fi am, te man leer na ma ku fi dugg ñaan fi sa aajo, sa aajo jël mën naa faju. Dëkk bi ma fi ñëw man am na nu mu demee, fii dugg naa fi ñaan fi sama aajo, te leer na ma ne sama aajo ci faju na, te lu leer laa wax. Te moo fi dëkk, moo fi ñëw ci dëkk bi am nu mu demee woon, ñii li may wax ñii xam nañ ko. Te fii laa ñaane samay aajo, fi la sama aajo fajo, fi laa sañce kër ma am fi kër, te cosaanoo ma fii. Kon ñaan googu yaakaar naa am na. La ma ciy tegaat mooy ñun ay taalibe lañ, li sëñ bi wax ne ay murid lañ te saadex lañ bëgg a doon. Ñun waa dëkk bi ak waa tund bi, Nan amaat pas-pas ci sun bopp, xam ne Sëriñ Tuubaa fi nekk, keneen nekku fi, leneen nekku fi. Sëriñ Tuubaa nag jógu fi te du fi jóg. Buñ amee lu mel nii, nañu ko téye ak sun fukki loxo ak juróom, xam li nu am, téye ko, ndax liñ ko waxee lépp leer na. Fii kenn du fi def dara di ko rëccu, du fi waaye def lu ne doo ko rëccu, xanaa da nga koy xeeb waaye doo ko rëccu. Kon war noo jóg ñun ñëpp boole sunuy xol ak sunuy xalaat ak sunu pas-pas ak sunuy yéene, jëf ci jëf ji ba mat. Xañ na mat ko mat ga sax du yomb, waaye nañ jëm suñu kenn kàttan, lun mën ak lun mënu. Xel maa ngi fi, xalaat yaa ngi fi, yéene jaa ngi fi, neneen ko jëfe, neneen ko jëfe, te mën nañ koo jëfe. Ñi nga xamante Reefana nga ne ëpp ñu num xel, ëpp ñu nu xalaat. Ndere ba nga ne ëpp ñu num xel, ëpp nañu paraat nañ seeni jumaay ba def kër Sëñ Tuubaa. Kon nun ñi itam nañu xalaat loola. Wax mu benn dëkk bàyyi benn dëkk de, daara gi ak yeneen dëkk yi ko yu nu wër yëpp ak Sénégal gépp, kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal, liggéeyal kenn. Kuy def Sëñ Tuubaa ngay defal, defaloo kenn. Kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi sunum xel, fab sunu ñaq jéem cee def. Organisé wu nag moo rek moo am solo. Organisé boobu nag lan war a jéem a def. Bu kenn nag toog fa nga toog ne du ma wax wala du ma jëf. Bu ci bañ ku ñu xas la ci, bañ ñu dóor la ci, bañ ñu saaga la ci. Boo bëggee liggéeyal sëriñ bi, da ngay ñëw volontaire ñëw nga wax say xalaat, keneen ñëw volontaire ñëw wax say xalaatam. Bu ko defee ñu boole xalaat yi, la nga xaayee mën naa doon njariñ, ñu def ko, mën koo jariñoo. Waaye buñ toogee kenn ku ne toog fa nga toog ne fee Sëñ Tuubaa fa julli, fee Sëñ Tuubaa fa julli, du dem fenn. Nam xam ne Sëñ Tuubaa fi julli, waaye itam nan fexe fi Sëñ Tuubaa julli, nu fexe koo defar. Te nee naa leen xel maa ngi fi, ñi koy defar ëpp ñu num xel, ëpp ñu nu xalaat, ëpp ñu nu wërsëg. Bu ku nekk génneen fukki dërëm sax bu yàggee mat. Mais nag buñ toogee kenn ku nekk teg sa tout teg sa 1 million wala sa 500 000, toog fi nga toog, du sotti. Te fii lii daa war a mën a pare nag, daa war a mën a pare. Am nañ xéewal, am nañ xéewal goo xamante ni wax nañu ñëpp dégg, ñëpp gis. Kon ñu ngi ñaan tam fu jullit nekk di taalibe wala loo mën a doon, béréb bii day bëgg nañ fi waxtu jullit wu jot, waxtu jullit wu jot ñu ñodd fi julli fi. Te noo ngi koy sàkk suñu mbokki taalibe yëpp ak suñu mbokki jullit yëpp. Te manqué na fi wax dëgg Yàlla, te bëgg nañ ko fi de. Fu Sëñ Tuubaa julli war na waxtu julli wu jot ñu nodd fa, mbooloo ñëw fa julli fa. Noo ngi koy sàkku ci ñëpp, ku ci Yàlla dimbali te nga mën nu caa dimbali, noo ngi koy sàkku ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.